Bismillahi rahmaani rahim.
Auzu billahi Mina sheytaani rajim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rahim.
Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da.
Awnaka yaa muhin wa
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Anta allazi allamta luqmaana likam faliyahab bil Mustafa xayra siham. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel te di leen ñaanal tawféex, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi muy weeru rajab, muy kas rajabin, di weeru tedd, weeru màgg, weeru bari ay ngëneel. Ñu bëgg jullit bi fonk lool, di ko woor ak di fonk ay di yokk ay jaamu Yàlla am. Ndax am na weer yoo xam ne yëpp a baax, waaye am na weer yoo xam ne weeri promotion la, weer yoo xam ne lépp loo ci def ci lu baax rek sunu borom daf koy ful. Waaye na ngeen bàyyi xel ne weer yi sunu borom màggal ngir boo ci defee lu baax mu ful koy, na ngeen xam ne boo ci defee safaan ba itam noona lay fule safaan ba. Wala ilaahi billaah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, ñu jëm ci bis bu màgg bu tedd, bis bu sell, bis boo xam ne kenn ci soxna yi lislaam yi, soxna diine yi, ku tedd, di wayjur ci sunu wasila, sunu wéeruwaay, muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Bis boobu mooy bisu Poroxaan, tombek alxames bii di ñëw, incha allahu rabbi. Ñi soññ ñi nga xam ne ñoo fay jóg di fa dem ak ñi nga xam ne amoon na yéene dem ca te mënuñu caa dem. Mbokk yi, lu baax nit ki bu koy def da ci ànd ak yéene ju sell, rawatina ngay jëm ci koo xam ne wér na la ne nit ku baax la, ndax Alxuraan day wax ne boo bëggee jiwu tedd màgg da ngay dem xool suuf su barkeel nga jiw ko fa. Suuf su barkeel soosu nag moo ñu andil ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Moo tax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbi wala si xabru laa yaxruju ila nakida. Saa boo tànnee tànnin wu baax ci soxna su baax rek, mu jiw wu baax rek, na la leer ne bu ci njaboot juddoo, njaboot gu tedd, njaboot gu baax lay doon. Moo tax soxna Jaaratullaahi Mariama Buso tedd lool, màgg lool. Te na ngeen bàyyi xel ne soxna Jaara tuddul woon Jaaratullaahi. Jaaratullaahi ji li tax mu tudd ko mooy dafa dëkkaale woon ak boroomam subhaanahu wa taala ci di ko jaamu, ngën ngaa teddi jaamu, waaye di ko màggal Yàlla subhaanahu wa taala, amoon tawi tawhid lool, wàkkirlu ci boroom subhaanahu wa taala. Jigéen jooju nag nekk jigéen joo xam ne ku mataroy la, waaye ku mata xool ay jikkoom la, waaye ku mata xool aw doxinam la ci néegub sëy, ba tax Yàlla barkeel lii nga xam ne moom la fi am. Mbokk yi, sëy jaamu Yàlla la, te itam na ngeen xam ne amut lenn lu neex ci soxna yi. Te soxna yi na ngeen bàyyi xel ne ñépp a yam, waaye muñ ak góorgóorlu rek moo fi nekk, ak nekk jàmbaar rek topp sa ndigal boroom kër. Loola la ko may mooy amoon pas-pas ci toppatoo woon boroom këram muy Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke, topp ndigalam, bàyyi altireem. Ndax dañu ne jigéen day bu toppee ndigali boroom këramam, woor weeru koor, natt asaka, julli julli juróom, topp ndigalul boroom këram, nee na ëllëg yomal xiyaam de day xool àjjana ja ko neex mu tàbbi ca. Loolu jigéen rek moo ko am, waaye góor amu ko. Ak boroom kër dis lool nag, bañ ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ko ci ne jigéen ji dey bu boroom këram defoon tànkam def ab góom robaale di sotti deret ak dëtt, mu tiim ko di ko mar, di ko mar, di ko mar ba mu set wicci, taxul jigéen ji dab àqi boroom këram. Mbokk yi, àqi boroom kër dafa diis lool ci jigéen. Dañuy wax ne jigéen boroom kër diis na ci moom àqam ba boo julli woon tey te ñaanaloo sa boroom kër, Yàlla du nungu Julli googee. Kon faaw nga ñaanal sa boroom kër, Yàlla doo ko yéegal say jëf. Xam nga ne loolu kon lu bari lu bari tuyaaba la, bari bari ay ngëneel. Kon moo tax nit ki buy nekkee ci néegu sëyam na góorgóorlu te muñ, te xam ne jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla na ngeen bàyyi xel ne amul genn ku ci neex. Jaamu Yàlla benn bu ànd ak bànneex bu amul ak coona amut. Nit ki mënu am lenn lenn lenn, nit ki mënu ko am ci noflaay. Noflaay mënul maye dara. Koo dégg ñu koy tudd ak di ko ñee ak di ko nawloo, xamal ne kooka da doon rey boppam ci sonn ci Yàlla, da doon rey boppam ci sonn ci lu baax, waaye doon rey boppam ci nangu muñ ak nangu tuuma. Mbokk yi, na ngeen nangu tuuma bu baax, ndax tuuma day yokk maqaama nit ki, waaye day yokk ay darajaam. Waaye na ngeen xam ne képp ku nekk ci àdduna te kenn tuumaawlu la, waxaluñ la lenn loo xam ne ab safaan la la ñaawteef, na nga xam ne du tax nga dem. Te mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na saxaaba yi daan leen: Kaay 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 ma laaj leen kan moo perte. Saxaaba yi ne ko: Ki perte de mooy ki ñëw àdduna te amul alal, amul dara, kooku de moo perte. Kenn ku ne wax sab xalaat ci wàllum àdduna ak ndiki nit ni nit di doxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan leen: Na ngeen xam ne kooku de pertut. Daan leen: Kaay ma wax leen kan moo perte. Xanaa ki fanaanee julli, fanaanee jàng Alxuraan, fanaanee saraxe, liggéeyal Yàlla ba sonn, waaye nag daawul teggi làmmiñam mii ci derub nit ñi. Ëllëg yowmal xiyaam, suñ Borom peesel ko ay jëfam, mu ne rëng. Am ku ñëw ne ko: Ameloon nga ma, fay ma. Am ku ñëw: Ameloon nga, fay ma. Muy fay di fay ba ay jëfam jeex tàkk, ba amatul lu mu fayee. Am ku ñëw ne ko: Fay ma. Mu ne ko: Amatuma lu ma la faye. Ñu jël bàkkaar yi kooko sëf ko ko, ba mujj yàgg dañ koy mujj tàbbal sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku moo perte. Kon na ngeen sàmmonte seeni kàddu ak seeni mboolem seeni jëf ci derub nit ñi, rawatina ngeen di teg ci derub nit ñi loo xam ne ndax su dul noonu la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.